Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mbay simule xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne diwma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglul allah akbar. Mbir mi mbir mu yéeme la ci tali weeti. Yëgle kaay gi naan man lu xew, mu ne ma accident xewati na. Ay waay, niki àllarba gi nu génn le 18 juin 2025 bi 16h30 di jot, am na accident gu doy waar gu métti gu am ci diggante Touba ak Daara ca yoon wax. Yëgle kaay gi ne ci village u Mbolo ji, ay waay, mi ngi bokk ci commune Diéli. Yëgle kaay gi naan man département bu Linguère, ab minicar boo xamante ni Seexu Chérif la nu koy wax ñoomate ay ñii fu nu jëmateeg ñoom ñooma wate bii di Seexu Sarif am ko te xamoo ko, ñàkkoon ko sax da koo gën nag, ndax aw vitesse am foo ko natt weesu na ko. Yëgle kaay gi ne oyof ga mu oyof ak gaaw a daanoom doy na waar. Seexu Sarif bi la jógee woon ca fa nga xamante ni moo di ca Daara jëm ca Dakar. Yëgle kaay gi naan man moo daano, maa la ko wax, daa wuurul buy pono di toj muy xalangu ba pare dal ci aw li nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di aw arbis, maanaam garab gu ndaw gu nekkoon ci wetu tali bi noonu. Yëgle kaay gi naan man lu mu gaaw gaaw laa la wax, ñaari nit faatu nañ ca, 17 jële ci ay blessure, 11 moom nekk ci état bu doy waar. Ña faatu kenn ka 49 ans la am, moom mooy adjoint sous préfet bu Vélingara. Yëgle kaay gi naan man Ferlo ka ca des 56 ans la am, ab surveillante la ci lycée bu Linguère. Ah, seeni néew ñu daal di kaay yóbbu ca morgue ba bu centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara. Blessé yi ñu yóbbu leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Gendarmerie bu Daara ubbi ci aw enquête pour xool nag lan moo waral cause yi dëgg dëgg dëgg. Yëgle kaay gi ne li ma la ci mën a xamal daal mooy Seexu Sërif yii, waaw, bu pono tojee moom yaakaar dootu fa bari. Yëgle kaay gi naan ma kaay la nga xamante ne moom lañ doon topp di woy ci turu Kals. Yëgle kaay gi ne di ab indicateur de la police. Yëgle kaay gi naan man jàppees nanu ko, moom daal la ñu bare bari yaakaar ni moom moo faat ki nga xamante ni moo di Pape Coulibaly. Yëgle kaay gi ne ginnaaw ci enlevé gi nga xamante ni moom lañ ko enlevé, wulli gun ko wulli, ñu ngi ko jàpp ci diggante 17 ak le 18. Brigade de recherche bu Tamba ñoo ko jàpp. Pape Coulibaly mi lee, yëgle kaay gi naan man te du as ndawam génnoon na. Waaw, moom Coulibaly wax ci mbir mi lee nanu ko jàppeek mbir mi na mu demee ginnaaw ba nu ko laaje aw carte d'identité, nañu ko patam patam meeg nan ko doon def ci kanamu ndawam si lee. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw bi mu dem këram, moom waa ji ci jëm boppam di Coulibaly, ba mu àggee xam nga lu mu wax? Kals moomu dóor ci teewaayu Landing Goudiaby. Dina ka noonu copine bi daw di wute ay médicament. Yëgle kaay gi naan man pour jéem ko faj, mu dikkaat fekk ko mu tëdd. Yëgle kaay gi naan man daa di faatu. Ca saasa la ñu jàpp nag ki nga xamante ni moo di Landing Goudiaby ci enquête gi lee, waaye Kals mi daa dawoon, waaye fi mu ne jàppees nanu ko. Yëgle kaay gi ne lu ma la waxoon dimanche kon sunu gaal gi sàcc fi mu dënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Def lu mu doon feeñ, rafet feeñ, ñaaw feeñ, na rafet muy sa njëriñ. Ndax yëg ngeen ni waa CSS suuf sa nga xamante ni moom lañ leen jox ca mbaan indi na coow. Yëgle kaay gi ne population ba jóg taxaw wax, waaye yeneen population goo xamante ni jóg na taxaw te naan ñun dañoo bokkul ci réew mi, dañoo fàtte ñooñu waa Njenn Lagan la ñuy wuyoo. Yëgle kaay gi ne am ndox la ñu yittewoo. Ñu sukkandikoo ci yenn sources yi laa la wax, ñoom ci seen jëm bopp laa la wax, toog nañ 15 fan yoo xamante ne am nu am ndox. Lii du nu ci wax. Ah kay, waay waay, lu waral mbir mu ni mel maa xam. Lu am ba des daal mooy waa Njenn Lagan moom ci jëm boppam moom dëkk bu mag la, dëkkub Seex Issa Diène borom njënn ak la gën yittewoo nanum ndox. Waa pour am toog ñoom jóg naan way doy jot na. Ñoom ñu ngi bokk ci commune Mbelaka Diaw. Yëgle kaay gi naan man département de Fatick, ñoom ñoo organisé aw marche pacifique de di wax te naan ñun suñ jëmi bopp laa la wax, xoolal danoo sonn ci ñàkkum ndox gi depuis 2019 ba forage bi paaneek nëgëni, population bi sonn nañu, jaaxle nañu, damm nañu. Sénégal am na ay doom ca Israël, yëg ngeen koom. Yëgle kaay gi ne foofa def fi toll nii tembe moom dëkk fa daa dara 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 da caa wuuratul. Misil yaak sol sol yaak ci jëmi boppam, puq puq jaak tuy tuy jëne tulleeg màlle riir ma ni mbàccum gerte. Bu leen mënee dimbali ñu ñibbisi daal, dara da koo gënul. Enquête yëgle kaay loo ma indil? Mu ni ma Ousmane Sonko, premier ministre ci jëm boppam, face au défi de la diplomatie. Maa la ko wax, ful ak fayda dëgg la. Ku ne xam na ni Lion yii di gaynde yii dañoo war a dem préparer wu ji waajal seen bopp fa nga xamante ni moo di ci États-Unis d'Amérique. Yëgle kaay gi ne ci basket waa mu am ñu nu nangul ay visa, am ñu bari ñoo xamante ni dañ leen a lànkal ni leen duñ leen jox visa. Yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko ak ñamu àndal ne doy na, basta. Laas yëgle kaay naan mu daal di leen di sinop ñoom les États-Unis d'Amérique, daal di waaxu nag piis ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Chine, ni leen kaay leen ñu liggéey doxal. Yëgle kaay gi naan man yet wa nga xamante ni moom la Ousmane Sonko waa PM jàppoon waa États-Unis jàpp, yet wa damm nan ko, jox yet wa ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Chine, ni leen tée leen. Waa Chine nangu ko, tee ko seen 15 loxo. Solo yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal, stage bi nga xamante ni moom la gaynde yi war a na def ci États-Unis d'Amérique, premier ministre annulé na ko. Sud Quotidien yëgle kaay naan Sonko dënk Washington, encaissé waa Pékin. Tribune yëgle kaay dina feelu, ma ne ko di nga ci wax, mu ni ma ah kay, kaay ma xamal la, Sonko day minimiser ki nga xamante ni moo di Trump, ba pare di courtiser la Chine. Maa la ko wax, bu mul mbañee làmbaay nangu. Waaye États-Unis dañoo lànk, waa Chine nangu, nangu ba nangoo formé ndaw yi lee. Yëgle kaay gi naan man ci wàllum basket ak leneen, ay bourse yu bari de préparation aux JO Ak ñi nga xamante ñoom ñoo di cadreur yi nekku fi di jéem a mocc de, dani mbul bañ na nañ dem seeti waa Lambaay. États-Unis bu ñu ko lankalee ni topp leen di leen yalwaan defe ko Dakar dañu koy gënal. Thierno Alassane Sall nekk ci aw kombaam wile ci mbirum affaire ay po gile EPC Sonac. Yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall sanc leen aw xef ni leen jàkk taw xef. Borom réew ngor ne ma ngay yuuxu aw scandale ba pare nag daane nañ retiré li nga xamante ni moo di marché yi. Daal acte bi ñu def moom dafa délictuel grave oplo. Ah, ma ngay dem ba naan est-ce que duñ leen dàq sax ci marché public bi lee. Les Échos yëgle kaay naan man ci joojale jamono assemblée ngay riir. Yëgle kaay gi naan man lu fa xew, mu ne man prep tabaski bi nga xamante ni moom la leen jox toll ci 300 000 francs CFA, proposé leen ko ñoom député yi ngir nu jël ko. Groupe Takku Wàllu danoo lànk. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu, wax na ci mbir mi lee, wax na ba wax ci wata yi ñu leen di jox ak sukkaru koor yeeg paasu màkke yeeg. Ma nga naan lii ci jëm boppam dafay war a jóg, politique bu yàgg bi lee ngeen bëgg a continuer di ko def, duñu ko nangu. Critiqué na ba critiqué jënd gi nga xamante ne moom la ñuy jëndal député yi ay wata. Ismaïla Diallo yëkkati ay kàddu ca Les Échos. Yëgle kaay naan man dara dama bettul ci Guy Marius Sagna, moom ci jëm boppam propre agenda am la yor. Waay waay, lii jaaxaluma. Ñu jóg wax ca wàllum jàggi ruur ga. Yëgle kaay gi ne ku xam làmb di woo ci turu Xaadim Samb yëkkati na ay kàddu wax ci làmb bi Sa Thiès ji nga xamante ni moom moo di rakki Balla Gaye 2, doomi Double Less, Triple Less. Sa Thiès war a fas yéene jàkkaarloo ak Zarko. Yëgle kaay gi naan man nee na combat ba combat jeex, combat du ko gën a gaaw ci réew mi. Ma ne ko nga ne, mu ne ma combat ba xeex biñ ciy séentu du ci am de, ndax ki nga xamante ni moo di Zarko dafa bëgg a ñëw jàpp Sa Thiès wëndeel. Sa Thiès ci jëm boppam bëgg koo jaay li nga xamante ni moo di aw technique am ak rapidité am, vivacité am. Ca dëgg-dëgg combat am njaar ndéem la te ko juum di nga sulu ñu ci suuf. Maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi saa su nekk rek ñu koy àndee ak mbégte ak contentement ak yéen rek saa su nekk ñuy xëy di leen yee ci jàmm ak salaam. Macha Allah, kontaan nañ ci yéen, mbaa yeewu ngeen ci jàmm? Man de yeewu naa, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, di ñaan rek sant googu mu nekk sant gu saawaan baawaan law fépp ci ñun ñëpp, ñu ànd maase booloo di ko def. Waaw, ne nañuy sant Yàlla, nañuy ànd maase di ko sant. Yàlla daa bëgg ku koy sant, ku koy kañ, ku koy xamal ni ko lii xéewal lii, lii mën-mën bi, lii am am bi, lii yawa Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Nan ko sant gaa yi, sant leen leen ma Yàlla, maa ngi sant Yàlla di leen ko seedeel. Waaw kay, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax, di wax rek ni bég naa de. Waaw kay, démb neewoon naa la waa Louga, ndeysaan, waa Louga loo ah ñii ñoo man bés ah démb ñoo ay waaye cettt man di Louga loo man daal waa Louga jaaxal nan ma. Waaye merci beaucoup ay jërë ngeen jëf. Suba ak jàmm. Sama waa ji dafa fësaane teew Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ndeysaan. Waaw kay, jërë ngeen jëf waa Louga loo, kontaan naa ci yéen de. Waaw kay, am na nu muy demee sax suba ma mayaat leen ko. Waaw kay, waaye tey dama noonu damay seeti waa Kaolack ndangaan, yaa mi jabaay Kaolack ndangaan ga ca moto ya. Waaye yéen Kaolack dégg naa pièce 50 duñ ko fa jël. Man sax pièce 50 laa gisatut nag, doxatuma ba gis ko ak juróom yi bitike yi pour nga jox leen juróom ñu jël ko, c'est tout un problème ak pièce 50. Ah yee, waaye yéen nii duñ ci baax njaay ma pièce 50 te est-ce que du dañ koy bañ a jaawaleeg 250 yi? Bu dee juróom bi xam naa xëy na dañ koy bañ a jaawaleeg 100 bi. Damaa dégg, damaa dégg, damaa dégg. Ok, Kaolack ndangaan ndeysaan, ah am naa fay xarit, am naa fay soppe. Kaolack li ma fa am ci ay xarit du jeex. Ah, demal cœur de ville, demal seeti sëñ bi Aliou ca TSTV, nga ne ko ndax xam nga Fall Damel. Waaw, sëriñ bi Aliou ca TSTV nee ko ndax xam nga Fall Damel Kaolack rek. Ah waay yow samay soppee fa ne maa la wax lii. Ok, jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax, ndeysaan, kontaan naa ci yéen de. Sama waa ji def revue de presse fa la nekk, kii Omar Cissé. Waaw, Kaolack moom mooy jóg daal. Alam bikum Sénégal, déglu leen ma ma ñëw. Faxay faxay mooy wax loolu, mooy waxe noonu. Kaolack la dëkk, maa ngi koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax. Maan fay jël nangam fa def ko fi nangam, ma ne ko ay ay déet waay sama waa ji.
Il est de Kaolack, maa ngi koy nuyu, di bëggee toute la famille ah ak ñi nekk Kaolack ñëpp. Voilà, groupe WhatsApp bi, ku ci bëgg a participer, 78 ngay def 453 48 86. Ok, ñi ma jot a message ñëpp dinaa leen dugal. Su toog su defee 2 jours amoo leen réaction, da ngeen may message at, s'il vous plaît. Jaa ngeen jëf waay, kontaan naa ci yéen, jox leen seen wàcc waay, di leen bëggee. Ay ay, ñu joxoon ne dig daje gaay bu suba ak jàmm. Waaw, ay laata booba xalaas maa waara bi day dugg. Ay ca nan ko dugal, nees ko dugal. Ay ca waaw, kaw Pape Coulibaly bi ni mu demee ak ni ko ndawam si, macha Allah. Ay waay ndeysaan, yàlla na la Yàlla may xalum xolum muñ, ndax daanaka da ko doon takk ci Yàlla. Ni mu ko expliqué laa bëgg nu teewluwaat ko, dundaat ko, teewlu leen.
Mu ne ma waaw, kon man maa ngi nii sax di fa ñëw ci yoon bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Léegi ma toogaat ba mu yàgg, ma woo ko, ma ko ne ko yow foo toll? Mu ne ma maa ngi nii ci yoon bi, léegi ma egg si. Ma ne ko waaw, kon baax na. Mu ñëw, bu ñëwee ñu toog tuuti. Léegi ñuy ñëw si fii, man ak moom, pour seen kër fii. Ñuy ñëw si fii seen kër. Bi ñu ñëwee ba ci tali karo bi la ko benn policier dogaale. Ci lu ñu wax, nee na policier la moom. Léegi ci la ko dogaale, daanaka kii kan la? Pape taxawal. Mu taxaw, mu commencé di xool ay poosam. Comprendre? Mu commencé di xool ay poosam, mu ne ko yow doo ma xool. Léegi ci la keneen ki ñëwee ak otoom, freiné ci ay tànkam. Mu ne ko doo ma xool, kii moo may xool, mooy kii indi oto bi. Mu ne ko moo may xool, waaye yow doo ma xool. Ci la commencé ko, kooku ne ko dañ lay xool force, ñu ñëpp ñoo yem, dañ lay xool force, dañuy xool say poos. Yaa ngi dégg? Mu wax ko loolu. Mu ngi ko waxee loolu nag, Pape commencé di fippantoog moom, mu ba wax ko ci biir oto bi. Mu mel ni ku tëdd ci ginnaaw oto bi, mu mel ni ku tëdd. Bi mu tëddee ci ginnaaw oto bi, kooku nag jot na koo dóor, parce que Pape da doon fippantoog moom. Mu saaga ko ndey, Pape fayu. Xam naa nag saa fayu bi mu fayu moo ko gën a metti. Léegi mu commencé di ko dóor. Ci laa ne ko gannaaw bu ko dóor, mu ne ma jugal fii mère, bala ma laa def ni ma ko def. Ma ne ko nga def ko ni nga ko def, nga def ma ko. Mun ma ne ko ndax lan? Yow yaa ngi gaañ kii, nga ne ma ni nga ko def nga may def, pour lan? Léegi mu ne ma soxna si, xanaa doo dégg, xamoo problème bi nu mu demee, jugal fii. Ma ne ko du ma fi jugee, parce que man ak moom ñoo ànd. Yaa ngi dégg? Léegi noonu chauffeur bi commencé, moom mi ngi doon sauver sax jaas, mi ngi ko doon wax xaw ma kalsi, xaw ma bàyyi ko, bàyyi ko. Mais kooku tamit déggu ko, mi ngi def li muy def rek, mi ngi ci kaw jaas jàng ko. Yaa may dégg? Léegi ci la meree, tëj buntu oto, dugal tànku jaas bi, fekk benn tànk bi da doon lang si biti, mu dugal ko. Léegi daa tëj buntu oto bi. Léegi kay wiiri, chauffeur bi daal di wiiri dugg ci moom tamit, daal di taal oto bi, mu daal di génn mel ni ko jëm police comico. Man ci laa leen topp di daw. Ma ne ko ban police la, mais kenn faalewu ma ci. Ma jàdd sama yoonu kër yaayaay, dem sama rakk bi ne ko gunge ma, ndax jaas da leen téye, waaye dafa mel ni police comico ba lañ aw, yoonu police comico daa mel ni côté boobu lañ aw. Gunge ma, ma dem ba xam lan la, ndax man xaw ma lan la, parce que ñoom toppeewuñu ko dara, xaw ma nu mu demee. Léegi sama rakk bi ci ne ma mbaa du est-ce que du amuñu problème bu yàgg? Ma ne ko am, man xaw ma ci dara, ndax ñii maa ngi leen di doog a gis. Yaa ngi dégg? Léegi ci laa àndal sama rakk dem police comico bi, ndekete ñoom dañoo wiiri wàccee ko tali bu xonk. Léegi ci la ma jaas wooye ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii dem police comico yi. Yow foo nekk? Mu ne ma bàyyi nañ ma, maa ngi tali bu xonk. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa. Mu ne ma mën ngaa wàññeeku. Ma wàññeeku dem sama kër yaa toog. Léegi moom mu diirawaat torop, yàggaat torop. Man ma woo ko ne ko waaye yow foo nekk? Mu ne ma oto laa jël, maa ngi ñëw. Ma ne ko waa. Ba ci kanam tuuti, léegi ci la ñëw. Bi mu ñëwee daan ne ñii de dañ maa sonal, bu ñu ma fekk nii la ñuy def, toog ci salle bi mel ni ko sëgg, man di ko sonn daal, sëgg ñàkk tooy xeb. Ma ne ko waaye yow mbaa sama yaay ne ko waaye yow jaas mbaa dóoruñu la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mbaa sonaluñ la? Ñii dóor nañ la de jaa? Mu ne ko kenn dóoru ma, waaye xam nga góor moom du ne dóor nañ ma. Sama yaay topp ko, topp ko, laaj ko, sonal ko, topp ko. Mu ne ko meer, kenn dóoru ma. Léegi ba mu sëggee lu yàgg, mel ni koy fomp ba di mel ni ko doon jooy daal, fomp ba di ci lay génn, fekk mi ngi soloon benn pull bu noir. Mu simi pull bi. Bi mu ko simee daal ne man de damaa ñàkk tooy xëpp. Ma ne ko kon demal ci biti nga féexlu. Mu toog ci biti, jël banc bi, toog ci biti ba mu yàgg. Mu ne ma Jaara. Ma ne ko ah. Mu ne ma kaa ma ñëw. Mu ne ma lalal ma matelas bi. Ma lalal ko matelas bi. Léegi fi ma defoon matelas bi ak moom fi mu toogoon sax bokk. Ma ne ko kaay nii. Mu ne mënumaa ñëw foofu, indi ko fii. Léegi ci laa ko sësalee foofu matelas bi, mu tëdd. Bi mu tëddee ne ma man de sama estomac bi day metti, génne 250 ne ma jënd butéel boisson. Ma ne ko man yor naa weccet. Mu ne ma jëndal ma rek. Léegi ma dem jëndal ko ñëw. Mais bi ma ñëwee, avant may dajji butéel boisson, mi ngi def ay affaire yu garaaw sax. Commencé di ko def daal. Ma ne ko yow Dias, lan la? Téemaa dem seen kër. Waaw, mel ni genre ay crise ak yooyu. Ma ne ko téemaa dem seen kër jëlal la say garab, ndax dama doon gis muy jël ay garabu estomac. Ma ne ko téemaa jël seen dem seen kër jëlal la say garab. Mu naa ne ma est-ce que jar na ko? Ma ne ko déedéet, bàyyi ma dem. Ci laa wax sama rak bi ne ko gunge ma, ma dem kër ñoom Dias jëlali ko ay garabam, ndax instant yi pharmacie yi tëj nañ. Léegi ci laa ñu fi fëgg seen waa kër, ma ànd ak Ndiaga. Ma ne ko yow Dias de mi ngi fee bëgg maa jaaxal, jaaxal na ma torop, nañ dem nga xool ko ma xam. Léegi ci lañ ànd dem suñu kër, fekk Dias sedd guy.
Mais paa bi nga xam ne am na benn paa boo xam ne fuggoon naa ko avant may ñëw jël si ay garab, ma ne ko kaay xoolal ma kii, ndax kii mu geste yi muy def jaaxal na ma. Paa bi xool ko, mais paa bi moo ko laajaatee, nee na ma yow kii avant ngeen di génn kër gi sax moom sedd na. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mais man gëmu woon ne Diass dee na. Xam nga kañ laa ko gëm? Bi sapeur pompier ñëwee ba takk ñaari tànk yi laa doog a gëm ne Diass dee na man. Mais pour man dafa crise wala dara wala estomac bi moo ko def noonu, loolu laa yaakaaroon.
D'accord, yow mi nga xamante ni yow yaay xaritam, ndax après moom wax na la antécédent yi nga xamante ni moom la doon dund ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon dund?
Non, moom bi mu ñëwee moom waxaatuma dara, mais man li ma gis moom dóor nañ ko ci biir oto bi.
Mais ci coow.
Mais après ñoom bañ demee, man toppuma leen. Bañ demee damaa daw topp oto bi, laaj leen ban police la, faale wuñ ma. Léegi ci laa jàdd suñu kër.
D'accord, moom mosul la raconté loo xamante ni dund na ko ak ñoom, problème bu passé?
Nee na moom fu ñu ko fekk noonu lañ koy def, fu ñu ko fekk dañ koy indil ay problème di ko ménager.
Yan genre problème lañ ko indi? Yan kàddu lañ daan yëkkati di ko wax?
Non, daanuñu ko wax dara. Moom ci lim ma wax daanuñu ko wax dara, parce que ñooñu maa ngi leen doon doog a gis jour boobu. Daanuñu ko wax dara, mais nee na daal dañ koy topp di ko sonal daal, di ko def. Ba ci temps yële am na ko ko woo téléphone, saaga ko nday, ne ko kooku kan la, Pape Coulibaly. Mu ne ko naa nangam tànk ndey. Saaga boobu métti woon ma lool ba ma enregistré numéro kooku, waaye benn xale lañ gis, mënuñoo gis waa ji, benn xale lañ gis. Ma ne ko yow kii dafa yabaate, dangaa waroon dem police. Même keroog bi ko ñuy waxoon ne policier lañ, bi ñu ko defee noonu, dama ne ko yow boo xëyee da ngay dem police. Mu ne ma bu ma xëyee dem police, ndax ma foogul woon ne sax dina ndax deeyam da koo bett. Mu ne ma xëyee dem police. Daan na fo kenn kii moom chauffeur bi nee na moom daanul woon jug fii, da daan foowandoog moom ataay fii la ko doon naanee lépp. Mais kooku maa ngi ko doon doogu gis moom depuis bërki démb laa koy soog gis.
Mooy chauffeur.
Mooy chauffeur bi.
Chauffeur bi moom moo dem livrer boppam.
Moo
Moo dem yóbbu boppam police.
Chauffeur bi moo yóbbu boppam démb police la ma fekk. Mais bi ma waxee démb police la ma chauffeur bi police la ma fekk. Bi ma toogee ak commissaire bi fa la ma fekk. Mais bi ma waxee ba pare dafa nangu lépp, bañ dóor yi. Ma ne ko dóor yi moo am, waxal dëgg, parce que Yàlla moo la tiim, yaa ko yéen a ko dóor kay, waxal yéen a ko dóor, mais bul nangu lépp bañ dóor yi, ndox dóor yi man maa ngi taxaw.
Léegi ñoom ci arrestation bi, ñoom lan, moom chauffeur bi lan la wax ne loolu moo taxoon ñu ñëwoon doon ko arrêté?
Moom chauffeur bi ba léegi moom nettaliwul dara. Li ma toog nettaliwul dara, parce que lu ma wax day d'accord. Man lu ma wax police ba day d'accord, nettaliwul dara.
D'accord.
Après
nii ban seede nga mën a def ci ki nga xam ne nag moom mooy Pape?
Ah, yéen seede, xanaa seede yu baax rek, ndax Pape moom amul benn problème. Ku ko xam-xam ne nitu jàmm la. Bañ xamante yàgg na yàggul, waaye ku baax la, dëgg Yàlla ku baax la, amul benn problème, xol bu rafet la yor, bëri jàmm boo bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla loolu dalaa mën a seede ci moom. Mais ñu ko def lii, wax dëgg Yàlla man mii bett nañ ma ba ci kanamu Yàlla, barki alxuraan, bett nañ ma trop, bett nañ ma lool.
Massa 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 massa. Est-ce que image yi nga mujjee am ci Diass du la dikk, maanaam jàpp ko dugal ko ci biir oto di ko dóor?
Ah, doy na waar di, doy na waar trop, metti na ma trop nan tamit, mais mënuma ci dara, ndax biñ koy dóor sax maa ngi jàpp benn mbaggu gannaaw bi, mais dafa fipp naan ma jugal fii wala ñu def la niñ ko def. Te ñooñu maa ngi leen doo gis, xaw ma lan lañ jotee ak moom. Loolu moo ma gën a jaaxal trop.
Ban genre oto lañ ko dugal, ndax mën nañ xam ne 4x4 la wala oto yi?
Genre côté genre oto yii la, mais moo ëpp oto bii, genre particulier yooyu. Bu giri ci lañ ko dugal.
Kon du auto police.
Du auto police de.
Te ñoom itamit soluñu tenue.
Soluñu tenue.
Yoruñu bant.
Te bi ñu wax ak man ni ñoom ñi ngi xeeñ xu nag sàngara.
Ñoo ko déggandoo gars yi, ñu joxoon di dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Kaa bi waa mi ngi noonu, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu ci Yàlla. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.